Boo digloo discours bi nga xam ne njiitu réew Macky Sall amal na ko fële ca Tivaouane, da ngay gis ne wax na ca wax joo xam ne ci tàmbaleem wax ju jar a bàyyi xel la, te kenn ku ne ci ñun war ko bàyyi xel, muy wax joo xam ne mën naa taal am réew. Mooy wax jim ne man bi muy tàmbalee waxam rek ci njëlbeeni kàddoom ne man ay tukkuleur ñoo ma yar wala ay pël ñoo ma yar. Wax ju yéeme la joo xam ne musuma koo dégg ci histoire politique Sénégal, dale ko ca Senghor nax ba ci moom mii tey nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, musuma dégg ko wax. Wax ju yéeme la joo xam ne faxas na am réew, rey na ay junni junni nit, rey na ay millions nit ci yeneen i dëkk, ndax wax la joo xam ne boot di ko xeet la, maam ëffal ay xeet cim réew ngir ñu reyante. Ndax tey boo taxee ne ay pël ma yar moo tax man nangam ak nangam laay doxe, day mel ne kon am njiitu réew mas na fee taxaw ci Sénégal na man ay wolof ma yar, nangam ak nangam laay doxe.
Li muy def lépp dara légalu ci, dara dara légalu ci, dara légalu ci. Léegi nag mën na xëy ay juge am mu takkal kii takkal kaa, ñu ne wala dissoudre nañ Pastef, ñu bind seen kii communiqué, taxaw fi ñu taxaw, jàpp seen njàmbur, jeex na tàkk. Dama ne ci boo ñu jóg dal ci kaw Macky Sall ak ñi mu ànd ak ñëpp, dem ci kaso yi, libéré ñi ci nekk. Sénégalais yi, ngir Yàlla na leen libéré suñu bopp, na leen libéré suñu bopp. Jeunes yi génnoon ñu delloo leen, ñu jógee Espagne ñu delloo leen, ñi demoon Amérique ñu delloo leen, ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a génn ñëpp nañ toog Sénégal, ñu libéré Sénégal, jàmmaarloog Macky Sall ak nitam, wàcc xeex ràgg dugg boîte vocale, libéré Sénégal.
Na booba jekku na bas ñun voté ak tariixa comme ni boo demee Espagne ni Real Madrid def ak Barcelone, ñun noonu lañ mel. Xam nga tey jii kii supporté Barcelone, Real Madrid du am doole mukk ba mu supporté ko. Ñun supporté la ñuy def. Ñun suñu dañuy jël suñu réew teg fee, jël suñu juddu teg fee, jël suñu diine teg fee, jël suñu dignité teg fee. Ñun li ñuy doxal suñu diggante suñu réew mooy Real Madrid ak Barcelone. Li ñuy doxal ci tariixa mooy Real Madrid ak Barcelone. Barke alquranul karim, billahi wal kitaab bi, loolu kese la ñuy def, defuñu leneen. Lépp affaire bi par loolu, kii ma neex, kee neexuma, mais duñ mës a wax mukk ci àdduna taxaw wax dëgg xaq gi suñu borom bi, duñ ko mës a def ci àdduna. Ñun ñëpp ci loolu lañ nekk, par parloo rek. Maanaam mbirum tariixa sax li ko gën a suuxat Sénégal mu am doole par parloo gi la. Mais tey bu nekkoon tey benn tariixa kese am Sénégal, ñu bëri génn nañ ci. Billahi wallahi taala, wallahi alazim, billahi lazi, ñu bëri kon ba nañ tariixa. Mais par parloo gi ci nekk moo leen ci neex, kee far fee, kee maa gën, kee gën, kee gënut, loolu moo leen ci bàyyi. Laa la bëgg nga xam ko, Sénégalais yi seen réew ak seen équipe bu nawetaan lañ yemale. Barke alquraanu karim, équipe bu nawetaan dañ ko gënal. Sénégalais mun naa taxaw fii di xeex ngir équipe bu Sénégal, équipe bu nawetaan. Boo ko waxoon tey ne ko kaay ñu xeex ngir sa réew, mu bañ. Maanaam du ñu ay nit, dañoo juutu. Maanaam nit ñoo xam ne suñu borom dafa jël def leen jëmmi nit, def ci xelum golo wala xelum leneen. Loolu moo fi am. Nit ñi duñu xalaat. Bu ñu fal réew nga ñëw ne man yow faral fii ma far fee, luy faral fii ma far fee, ñu bokkum réew war a far fenn di far fee di far fee. Ñoom far parloo lañ ko jàppee. Mbirum tariixa par parloo lañ ko jàppee. Sama tariix bu du woon par parloo, bu doon benn tariixa rek rek Sénégal, kon tariixa bi jeex na. Barki alxuraanu karim, kon tariixa amatul Sénégal. Parce que diine ji nga xam ne benn diine la fi, gis nga diine gi dem na yoonam bu yàgg. Waaw, fi mu ne nii Sénégalais doo ko gis ni mukk ci àdduna. Maanaam mën naa bàyyi chrétien bi ci jàmm ak salaam de, parce que chrétien bi amul tariixa bu mu koy xeexe. Waaye tariixa moo tax ni nii ñun ñi 90% nit ñi tey ji buñ publié woon dara ci Alaaji Malik wala ci Sëñ Tuubaa, xas yañ koy xas, buñ kii woon dara ci chrétien bi duñ ko def, nañ koy rafetlu sax. Parce que fee par parloo gi lañ dugg, gëmatuñ diine ji, gëmatuñ Yàlla ji, wallaahi lancim, gëmatuñ ci dara. Par parloo gi képp kese kese dong moo leen ci bàyyi. Billaahi wal kitaabi, dara bàyyiwul leen ci dara, dëgg bawu leen ci, te dëgg gi bu ci génnee jeex na tàkk. Par parloo gi kese moo leen ci bàyyi. Waaw, demal nga xool tey ji ñu publier dara ci Sëñ Tuubaa wala dara, nga xool saaga yi ñu koy saaga, duñ ko bu publier woon dara ci tari ci chrétien, doo ci gis benn saaga ci ñoom. Ñoom ñëpp dañuy ñëw apprécier wu. Waaw, loolu mooy problème bi, parce que ñee moom amuñu tariixa boo leen di xeexee, amuñu dara, ñoom ñu ngi seen diine bopp, te Sénégal dina ñoru ko. Loolu mooy problème bi, diine intéressé wu ko, diine ji loon dal ci kawam seen yoon newu ci. Mbirum tariixa mi nga xam ne maanaam bu gisoo Sénégal fi ne nawetaan lañ gën a gëm ci équipe nationale Sénégal, nawetaan la gën a gëm championnat, parce que affaire quartier la. Ñoom dañuy defe ne affaire bi loolu lañ jël nag. Gis nga noonu ñu mel noonu nag, ci lañ mel ci lépp, muy sëriñ, muy réew, muy lu mën a doon. Fi nga xam ne xamewuñ fi nga xam ne nii maanaam nation bi moo soxla, ak fi nga xam ne quartier bi moo soxla, ak fi nga xam ne nit ki moom mbiru boo xam la, mbiru privé am la, xamuñ ci dara. Ñoom na nekk par parloo rek, seen xol sedd na. Waaw, gis li koy wan mooy ba ñëpp nag ci kaw ba ci suuf. Gis nga barki dem bi ñu rayee ñeenti nit ci manifestation, gis nga dañoo xëy suba di tàgg armée beeg kii bi, parce que ñoom ñu féete foofu jàppoon nañ ne la xewoon mars moom maanaam défaite la woon ci ñoom. Léegi victoire am nañ victoire tey. Sénégal yi dee seen yoon nekku ci, bu nekkoon 100 nit a dee, ñoom nañu am victoire rek.
Asalaamualeykum mbokki Pastef les patriotes, aji bëgg seen réew, seen mbokk, seen xarit El Hadji Ibrahima Kobar ci kàddu gi.
Moo leen di ziar te di leen nuyu, di leen baal ak te di leen baal àq, di leen ñaanal tey sàkku ñaan ci yéen, di ñaan Yàlla ñu passé weekend bu neex, weekendu jàmm, weekendu salaam. Waa dama doon ñëw rek di joxe sama xalaat ci le 29. Maa ngi ko doon bind démb di wax ne le 28 di yemboog talaata ci guddi, képp ku ko mën loo rek ci patriotes yi ak sympathisants yi, ñu fexe yegg kër Ousmane Sonko mu sell mi. May wax nag ñu jël toutes les dispositions, ñoom it wutal nit ñi ay bâche, waajal leen it reer yu baax a baax, parce que dama koy tuddee màggal gàmmu. Waaw, dañ koy màggal di ko gàmmu ci guddik le 28 pour ñu mën a am ay junniy nit yu fa mën a daje, nga xam ne kenn du leen barricade, ndax guddik talaata kum neex circuler ci guddi gi ba yegg kër Ousmane. Ku fa yegg yi toog buntu këram, ñu teg ko ay kuréel, kuréelu mburi ji di dóor fii, kuréelu xaadir yi di dóor fii, kuréelu laayeen yi di dóor fii. Waaw, ñu def ko ca koñ ba daal ay kuréel. Nañu waa koñ bi jàppale nag, dalal gan yi. Waaw, dalal gan yi. Wallahi nañu waa koñ bi jàppale, parce que kum neex teg kuréel te doo def demande préfet, sous préfet. Waaw, mbedd yu wër kër Ousmane yépp nañ fa teg kuréel, murid yi di dóor fii, xaadir yi di dóor fii, laayeen yi di dóor fii, canaba canaba yi di dóor fii, ñaseen yi di def fii. Bu ñu xëyee ndékki ndékki lu baax, bu ñu xëyee toog fa ba añ, àndandoo ak Ousmane Sonko mu sell mi, dem ci ndaje yi nga xam ne tey c'est pour la démocratie. Loolu la ñuy woote te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko patriotes yi ak sympathisants yi approprié, mu doon loo xam ne dinañ contrecarrer jëfi nguur gi nga xam ne jëfi tappale la. Lii suñu droit la, nañ ko exercer. Keroog dañ koo xañ ajjuma, dañ koo xañ julli ajjuma, nañ ko defal ay kuréelu murit, tijaan, laayeen, li fiy gëm-gëm yépp ñu defal ko ko. Ba chrétiens yi nañ ñëw, na ñëpp ñëw ci guddik talaata jàpp àllarba, buñ xëyee ndekkee fa, añee fa, doxantu ndànk dem ci place de l'Obélisque. Kon ko dañ koo xañoon ajjuma pour kon ñëpp mën koo taxawu. Njàngam kaamil mi ñuy woote suba it, képp ku yor téere mën a am looy jàng ci alxuraan, na nga ko jàng, ñu jagleel ko jàmmi réew mi, jagleel ko Ousmane Sonko ak waa Yewwi Askan Wi, ba Yàlla may leen ndam ci noonu Firawna bii nga xam ne tey ca alxuraan ña ngay nettali Moussa ak Firawna. Kon saar woowu ku ko mën a jàng na nga ko jàng, na nga ko jàng juróom-ñaari yoon ak lépp luñ ci mën a toftal, ñu def ci ay ñaan, bu ko defee ñu jagleel ko waa Yewwi Askan Wi, notamment Ousmane Sonko. Loolu na ci Sénégal yëpp taxaw, ñu ngi leen di woo ci lu am solo lii. Waaw, kon nag Yàlla nañu Yàlla defal ndam ci kanamu noon bii nga xam ne fatt nañu, sonal nañu.
Non, Yàlla rek moo ko ñor, li mu wax dëgg la, mais maanaam kii da koy nax, kii maanaam lu leen won, li mu leen won ak li muy def du benn. Billaay wallaay, daf leen nax ba ngeen dee. Macky Sall mii yéen ñëpp la nax, sunu xalifa général yëpp la lëre. Ku gën a yées ci at ci Sénégal bii, cinq personnes yu gën a yées, Macky Sall génn ci. Kii bokk na si ñu gën a yées Sénégal fii. Ñoom ñëpp la naan seen maay ni, ñoom ñëpp la nax, ñoom ñëpp. Billaay wallaay taala, moo gën a bon fii. Nax na leen de,